Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, xam nañ ne jamono yi ñu toll jamonoy fàttaliku ay gaañu baax la, di leen wutal ay bis di leen ci fàttaliku ay nit ñu baax ñoo xam ne am nañ taxawaay yu rëy ci diine, wala ñu am ko ci nit ñi, wala ñu am ko ci xam-xam, wala ñu boole yépp, ba tax ñu yeyoo bépp teraanga bu ñu leen di jox, yeyoo bépp daraja bu ñu leen di jox. Ñu di ko fàttaliku nag, di ko jaare ci nafar seeni jëf. Loolu nag buñ koy def, mbokk yi, war nañ ca bàyyi xel ñun ñu koy def luñ ci war a jële. Saa bu ñuy fàttaliku ñu baax ñu fi jiitu woon ci seeni taxawaay, dem seeni taxawaay tax kenn fàttewu leen. Waaw, ñun ñi fi desandi lu ñu war a jàng ci loolu, war nañ caa jël ay bind yoo xam ne ak i waar yu ñuy wan yoon, xam ne foofa yu jaar rek mooy yoon. Ku bëgg am li ñu am da ngay def niñ def. Bu dul loolu, ñu woote ay daje, woote ay bis di fàttaliku rek te du jur lu mel noonu, su boobaa du bari njëriñ. Ay gaañu baax lañ yoo xam ne ba ñëwee àdduna lañ fasante woon seen borom ci ne ko ay jaam lañu doon di la jaam bu faw, dëggal nañ ko ba seen liggéey mat, ñu dellu ci seen borom ci soppiwuñ ci dara. Ñooña Yàlla na Yàlla doon leen gërëm. Seen yitte ju kawe, seen pasteef, seeni taxawaay tax na seenu tur des fi. Ndax bañ nekkee ci àdduna ñoom xamoon nañ ne duñ fi dëkk, xamoon nañ ne àdduna ab jaarukaay la, ñu jaar fi waaye bàyyi fi dara nag, jëriñ fi seen mbooleem ñiñ seqal jamono, waaye gërëmloo Yàlla seen borom ci ay taxawaay. Kon ñu itam bu ñuy fàttaliku ñooñu it, sunu yëngu na doon loolu. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ne diggante def ndigal ay bàyyi tere ci la jaam di rawee morom ja, tënku ci lu Yàlla digal, bàyyi lim la tere, di jaamu Yàlla ci taxawaay jaamu Yàlla ihsaan gi nga xam ne mooy nga bàyyi xel Yàlla, jàpp ne yaa ngi jàkkaarloo moom, mi ngi jàkkaarloo yow, nga di ko gis mu lay gis. Boo mënta àgg foofa, xamal ne moom mi ngi lay gis yow. Nga bàyyi xel noonu ci bépp jëng boo yëngu. Bàyyi xelit li xakim bi waxoon ne doomu aadama ji ku mën a doon ci diw sàngam mi fi woon rek la indi mujj. Gaa ñu baax ñooñu tey, ñi leen xamoon, ñi fekk seen jamono, ñi ko fekkoon ñëpp, ñi ngi bég ci ñoom, ñi ngi leen di naw ndax seeni taxawaay. Ku ne ci noonu it foofu lay mujj. Kon na fexe ba taxawaay mu rafet ba bu ëllëgee bu fi jógee ñu ne diw kat jaaroon la fi bàyyi. Ku ne ci noonu war naa góorgóorlu ba bu fi jógee mu xam ne bàyyi na fi dara lu amal njëriñ nit ñi, amal njëriñ diine ji, amal njëriñ mbooloo mi, amal njëriñ bokk yi. Taxawu nañ ci seen diine, taxawu nañ ci seen adduna. Wet gu tax ñii dañuy taxawoo ci xam-xam, kenn ku ne wet ga nga mane nga taxawoo ci. Loolu warteef la. Mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp loolu fi nekk ba tey jii seen tur des fi. Lu baax lu fa am seen wàll génn ci. Ñooñu ne ñooy suñu roykaay, mbokk yi. Waaye doyul rek toog fàttaliku leen, naw leen, naw seeni jëf, te buñ noppee ñun de des ci noo xam ne buñ fa jógee duñ fi bàyyi dara. Loolu ku ne ci war na ko bàyyi xel. Kon fàttaliku am na njëriñ, waaye nañ ko fàttaliku ñu digale nag. Ñoom dañ doon liggéey ba seen liggéey mat, wàcc nañ ay liggéey, ñun nag wàccegul. Kon bu ñuy dajee ci bis yooyu nag, nañ fexe buñ ca mooy Yàlla, buñ ca def lu naqar Yàlla, buñ ca bàyyi farata Yàlla. Kon yëpp nag dajate bàyyi ko. Te léeg-léeg nag jataay yooyu di am yu bari di am yu mel noonu yu wërta am, ñu wërta jaxasoo di jaxasoo, di bàyyi lu ñu wërta bàyyi ak di def lu ñu wërta def. Loolu lépp nañ bàyyi xel ne dafa safaanoog di fàttali gaa ñu baax ñooñu. Te lépp nag di tegu ci ndigal. Lu ci waaye bëgg a def lu mu rafet rafet, na nga fexe ba mu doon lu ñu la digal. Sëriñ bi noonu nañ bu leen def dara ci lu ndigal, ndax ngir ñu nangul la say jëf faaw mu tegu ci ndigal. Ñu bàyyi xel fu ñu mën a nekk ne jëf mooy li am solo. Jëf, sunu borom nee na képp ku jëf aw yiw lu mu tuuti tuuti, bu ëllëgee dañ la ko wan fay la ci lañ ci yelloo. Waaye ku jëf ab safaan lu mu tuuti tuuti te tuuboo ko, bu ëllëgee dañ la ko wan fay la ci lañ yeyoo. Kon jëf mooy li am solo. Mag ñii ci jëf lañ nekkoon, kon nañ leen roy ci jëf te bàyyi wax ji ak coow li. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baadu. Falnaxdar ayuha al ixwatu muminun wa nahnu fi hadihi dikrayat an nuxallidaha bima lam nu'mar bih aw an tashgalana amma yajibu alayna min wajibatin wa xuquqin tijaha alxaaliqi subhanahu aw almaxluqin. Falxayru kulluhu fi littibaa, laa tafcalu shay'an bi gayri idni, fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Faman yacmal mithqala darratin xayran yarah wa man yacmal mithqala darratin sharran yarah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Waftax lana kulla babin kunta fatixahu lissalihina min alxayrati yallahu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii almuminin fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayhi innahu huwa alghafuru rahim.